Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk jullit yi, ñaareeli façon ci alal yi nga xam ne azaka war na ci, moom lañuy tuddee bahimatul an'am, muy jur gi. Jur gi moo xam gëléem la wala nag wala ay gàtt, muy xar ak bëy, bokk na ci alal yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf see waral azaka bu demee ba mat nisaab, maanaam bu ba demee ba mat la nga xam ne moom la Yàlla natt ci ne bu matee loole nañ ca génne azaka. Ndax gëléem tànka matul juróom, juróomi gëléem azaka war a gusi. Ay nag tànka nag ya yeggul ci 30, 30 nag, azaka war a gusi. Bu fekkee gàtt yi nga xam ne mooy xar ak bëy, tànka matul 40, azaka war a gusi. Kon loolu mooy nisaabu jur gi. Waaye am na beneen charte boo xam ne moom lañuy chartante ci jur gi: faaw mu nekk loo xam ne dañ koy sàmm, boroomam daf koy sàmm wala mu koy sàmmlu, ñu koy sàmm ci at mi yépp, maanaam muy dem di sàmmi, wala lu ëpp ci at mi jur googee dafay sàmm, bu boobaa azaka war na ci. Amma ki nga xam ne moom dafa yor ak jur ci këram di ko dundal ci li ñu tuddee alaf, bu boobaa azaka waru ci. Kon ñaareelu charte bi ci jur gi mooy mu nekk loo xam ne dafay sàmm. Charte ba sa jiitu mooy mu mat nisaab, ñaareel ba mu nekk loo xam ne dees koy sàmm. Bu fekkee nag ci kër ga la ko yor di yar wala fu mu ko mënti yor te moom moo koy dundal ci alalam, duñu wax ne ci jur gi wala mu ci commerce. Bu fekkee dafay commerce ci jur googu, duñu wax ne ci jur gi la azaka di war, waaye ci alal jamuy commerce, bu alal joojee matee nisaab, li ñuy tuddee urud tijaara, dinañ ci ñëw, muy ñeenteeli façon yi nga xam ne dañ ciy génne azaka, bu boobaa ci loolee la azaka di war. Ñetteel ba, mbokki jullit yi, ci mbir yi nga xam ne azaka daf si war, Yàlla subhanahu wa taala waral ko si, mooy li ñuy tuddee aldahabu wal fidda, muy or ak xaalis. Or ak xaalis junjoon nañ tànk ci aay yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala farataal na si li nga xam ne mooy azaka. Kadalika Yàlla subhanahu wa taala tëkku ci Alxuraan ñi nga xam ne dañuy denc seen alal, or yi ak xaalis yi, te duñ ci génne azaka. Bi mu waxee ci suratu Tawba: Walladina yaknizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fabashshirhum bicadaabin alim yawma yuxma calayha fi naari jahannam fatukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuun. Yàlla subhanahu wa taala ne ñi nga xam ne ñooy rënk, ñooy denc seen or ya, di denc xaalis, wala yunfiquunaha fi sabilillah, te duñ ko génne di ko dépenser ci li Yàlla subhanahu wa taala waral muy azaka. Yàlla ne ñooñee day xupp leen ci mbugal moo xam ne mi ngi leen di xaar, mbugal mu tar mu leen di xaar ëllëg yowmal qiyaama. Mu ne bis boobee nga xam ne seen alal yooyee ñu rënkoon lañuy jël di ko dugal ci biir safaras jahannama, waliyaadu billah, mel ni ay feer yu ñu leen di paase seenu yaram, ñoom ñooñee nga xam ne ñoo kërënkoon, seen wet yaag seen kanam yaag seen ndigg ya ñu koy paase ci jahannama, waliyaadu billah, naan leen: lii ngeen rënkoon, lii ngeen rënkoon ci alal, na ngeen mos li ngeen daan rënk bañoon kaa génne joxe ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala digle woon. Loolee di ak tëkk gu doywaar, gu metti ci ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a dénk alal, moo xam or la wala xaalis la, te duñ ca génne alal bi nga xam ne moom la ci Yàlla subhanahu wa taala, àq bi nga xam ne moom la ci Yàlla subhanahu wa taala dogal atte ko ci. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis wér ci saxiixu Muslim: ma min saaxibi dahabin wala fidda laa yuaddi minha xaqaha. Amul kenn ko Yàlla subhanahu wa taala di dénk, Maanaam or wala xaalis, te du sa génne àq ba sa Yàlla subhanahu wa taala waral. Mu ne illa ida kaana yawmul qiyaama, lu dul ne kooku day bis bu yawmal qiyaama jotee, suffixat lahu safaixu min naar, kookee dinañ ko defalal ay feer yoo xam ne ci sawara lañ koy defaree. Fa uxmiya alayha fi naari jahannama, ñu koy tàngal ci naaru jahannama. Fa yukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dahru, ñu koy paase ay wetam ak kanamam, ndiggam, comme na ko aaya ba waxee. Xadis bi ñëw di firi aaya ba, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullama baradat uidat lahu, bu demee ba feer ya sedd, ñu dugalaat ko ci sawara ba mu tàng, ñu ko koy teg. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana xatta yuqda bayna al ibad, xatta yuqda bayna al ibad. Mbokki jullit yi, ak xadis yu baree bari yoo xam ne dafay ñëw di wax ci war gi nga xam ne ni azaka maanaam war na ko ci or ak xaalis, moo xam xaalis bu ñu utiliser la wala or ci jëmmi boppam bu boroomam di utiliser, azaka daf si war, azaka daf si war. Boroomam war naa xam ana lan la Yàlla subhanahu wa taala atte ci li nga xam ne mooy or ak xaalis, lan moo sa war ci azaka, mu génne ko. Bu fekkee li nga xam ne moom mooy or, azaka du sa war mukk fekk matul nisaab, comme niñ ko junjee woon. Nisaabu or mooy 20 dinar, 20 mithqaal, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne laysa alayka shay'un hatta yakuna laka 20 dinara. Xadis boo xam ne Abu Dawud solo na ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne la dara warul la ci sa alal bu dee or la fekk matul 20 dinar. 20 dinar mi ngi tolloog tey 85 grammes. Maanaam bu dee or la, yow mi yore or, yow mi am alal ci or, bu matee 85 grammes, muy 80 gramme ak juróom, bu ko matee xamal ne azaka war na si. Bu ko matee xamal ne azaka war na. Bu fekkee xaalis moom tànka matul, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxee, xams awaaq azaka waragu si, laysa fi ma duna xamsin aw xamsi awaaqin sadaqa. Xadis boo xam ne al imaam al Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci. Mu ne fekk matul juróomi awaaq, awaaq mi ngi tolloog 40 dirham. Bi dirham buñ ko waxee dirham islami moo tax ñuy wax. 40 dirham mi ngi tolloog 595 grammes, gramme xaalis, 595 ci gramme xaalis, maanaam 595 gramme ci xaalis. Kon bu fekkee xaalis la, tànkamatul 595 azaka waragu si. Bu fekkee or la, tànkamatul 85 grammes azaka waru si. Léegi bu demee ba mat ko nag, ñu ne mat na nisaab, ñaata moo say génn? Ñaata moo say génn? Ñaata mooy azakaam? Li ñuy tuddee rubu'ul ushr. Rubu'ul ushr mooy tolloog 2,5%, 2,5% ci tënk ko, ci gàttal ko, mooy rubu'ul ushr. Loolu mooy xaalis, or wala xaalis. Léegi xaalis yi nga xam ne moom la ñuy yor di ko utiliser, di ko jëfandikoo, même bu fekkee ci wàllu këyit yi la, maanaam billet yi, dees koy nattee ci or ak xaalis. Ndax xaalis yooyee ñuy utiliser tey, moo xam ay billet la wala xànjar gi, dañ koy nattee or, ndax or lañ koy nattee wala xaalis. Bu fekkee or la, nga laajte gramme or ñaata lay jar, ne la gramme bi day, or dafa am ay façon, am na nangami kara, am na nangami kara, am na nangami kara, ba sa gën a digg doomu. Ñu ne la gramme bi day nangam lay jar, 4000 francs lay jar wala 5000 francs wala 7000 francs. Nga jël gramme or boobee nga multiplier ko par 85, bu boobaa di nga xam xaalis bi nga yor ndax mat na nisaab am déet. Bu fekkee mat na nisaab, beneen charte ba mooy nga denc ko ba at mi fekkaat ko fi dey, azaka war na si. Nga denc ko ba at mi fekkaat ko fi, azaka war na si. Léegi ñaata moo si war? Wax naa la ko léegi, te mooy 2,5%. Ngel la waaye alal jooju nga denc ba at mi fekkaat ko si, génne si 2,5%, dafay yokk ca alal, dafay yokk sa alal, du ko wàññi, te génn nga àq bi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala waral ci yow, teggil nga sa bopp li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala waral ci yow. Loole mooy wareef bépp jullit. Mbokki jullit yi, ñeenteelu mbir, kon wax nañ or ak xaalis, ñeenteel ba mooy li ñuy tuddee urudu at tijaara, comme niñ ko junjee woon sànq, mooy mbir yi nga xam ne donte ne azaka waru si, waaye nit ki daf say commerce, nit ki daf say commerce. Kon commerce boobu muy commerce si mbir yooyee, loolu la ñuy tuddee urudu tijaara. Azaka day war si commerce boobee muy def. Ci naka? At mu jot war naa estimer li nga xam ne moom la yor ak loolee muy commerce ci xaalis ñaata la. Bu fekkee mat na nisaab rek, xamal ne azaka war na ci. Azaka war na ci. La sa war nag mooy la war ci xaalis ba, muy 2,5% lay génne. Kon moo xam boutique nga yor wala da ngay commerce ci ay suuf, maanaam jënd ak njaay ci ay suuf wala ay oto wala lu mu mënti doon ci commerce yi nga xam ne moom ngay yëngatu, wala ay tissu, wala comme niñ ko junjee woon sànq, da ngay jënd ay fas di jaay, wala da ngay jënd ay xar di jaay, da ngay yar ay gëléem di jaay. Duñu ne loolee nga yor azaka daf say war, maanaam ci façon yooyu, waaye commerce, jëmmi commerce ba ngay def, war nga estimer at mu jot ci loolee ngay yëngu ñaata la, at mi fekkaat ko fi nga génne ci 2,5% ngir wàcce li nga xam ne mooy àq bi Yàlla subhanahu wa taala waral ci yow. Donte ne ñu bare bare bare, mbokki jullit yi, dañuy sàggane ponk bu màgg bii, te ñu war a xam ne loolee dafay laabal seen alal ak di ko setal ak di ko yokk, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe woon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: xud min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Maanaam alal ja ngay jël, muy azaka bi ngay jël seen alal, daf leen di laabal, di leen setal, di setal alal ji ak di ko yokk. Te nga xam ne loole ngay génne di ko joxe ak ña ngi koy jox, danga koo denc ëllëg, maanaam sa beneen compte rek. Man dafa mel ni danga ko jëlee ci compte bi yóbbu ko ci beneen compte, waaye ba léegi ci sa tur la nekk, muy compte bu àllaaxira, te Yàlla subhanahu wa taala daf koy ful di ko yokk. Kon ñoo ngi ñaax képp ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dénk na lenn ci façon yi ñu lim, nga bàyyi xel ci loolee, taxawee ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala diglee. Dinañ ñëw ci yeneeni jotaay ana ñan ñoo ko yeyoo ak ñan nga ko war a jox. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.